Waaw, sa réseau bi neexul de.
Rapidement, xam naa ne maa ngi wax ni, ah, yéen a may dégg?
Waaw, ñoo lay dégg, waaw.
Waaw, non, dama ne ci yoon nii moo tax quoi, dama ne ci voyage, dama moo tax ma doon yàqamte pour yéeg quoi.
Ok, d'accord. Mais bu beneen yoonee boo ma defee signe rek, bu beneen yoonee boo ma defee signe rek ma yéegal bu soobee Yàlla.
Maa ngi ziar ñi fi nekk di ziar di teewlu waxtaan bi depuis saa ba léegi am na solo.
Bu beneen yoonee boo ma defee signe rek, bu beneen yoonee boo ma defee signe rek ma yéegal.
Boy,
Waaw, non, am na solo, bu ngeen jàppee tamit du problème ah.
Nihma TV, bàyyil Pape Malick wax ba pare, après nga jël kàddu gi tamit.
Bala ko bàyyi déperdi wax naa leer nañu wala déperdi perdi bi.
Ma bëgg a wax ne de kuy dawal
Dama lay wàccee de, dama lay wàccee de, da ngay noppi bàyyi Pape Malick wax ba pare, dama lay wàccee de.
Bismillah, Pape Malick.
Pape Malick.
Bismillah.
Bismillah. Pape Malick, yaa ngi dégg?
Wala mu ñëw di wax ni takk góor dafa xaraam, loolu doo ko fekk ci Alxuraan. Léegi nag damay indi nag
Non, balaa ngaa ñëw di wax day daa am question yi ngay laaj ba pare.
Non, dégguñu la woon.
Non, waaw, non, xaar.
Non, dégguñu la woon, dafa coupé woon, dafa coupé woon, dégguñu la woon.
Li nga wax dara ñëw ci.
Maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg. Ba su fekkee li may wax leerul, après ngeen daggaat ma.
Non, non, moom du ñëw commencé wax waxam, da nga ñëw fekk ay question.
Waaw, du ci question yi laay wax. Aba, bàyyi ma wax ngir Yàlla nag, yow tamit.
Mais kenn dégg loolu laa lay expliqué.
Sa panel rek loolu nga ci
Da nga ko dégg, da nga ko déggul.
Mais dégguñu la.
Da ngay jékki-jékki
Waaw, dama Waaw, da ngay noppi.
Laajal. Léegi laajal ñu ci suuf.
Dama ne ci àll bi moo tax dama yoru dama ne ci voyage.
Non, li ngay wax kenn déggu la woon. Mais kenn déggu la woon nag.
Waaw, baax na kon bàyyi ma répété.
C'est ça le problème, dañoo jékki-jékki rek nga voilà, répété. Boo tontu question yi kay répété.
Bàyyi ma répété. Maanaam waaye ci loolu laa ñëw man kay, seen ñaari question yi laa répété, di leen wax ni ñaari question yi laay tontu noonu d'abord. Da ngeen di bàyyi ma wax parce que fi ma nekk amul réseau.
Mais dégguñu woon li nga doon wax moo tax. Bàyyi may la temps, bàyyi may la temps boo bëggee.
Non, jarul temps, bàyyi ma léegi. Su fekkee ni li may wax intéressé wu leen, bu leen neexee ngeen ba ngeen kii. Maanaam li muy wax ni, maanaam baatu xaram ci li mu ko waxee ci mbirum sëy góor ak góor, ma ne loolu doo dem ci Alxuraan dafa fekk Yàlla di wax ni sëy góor ak góor dafa xaram. Doo dem muy wax ni ci Alxuraan Yàlla di wax ni fen dafa xaram, doo fa fekk baat bi ci boppam. Loolu laa bëgg mu leer. Léegi nag dama lay wax léegi nag nan la Alxuraan waxee, ci loolu laay ñëw. Léegi boo ñëwee ci mbirum góor jigéen, soo ñëwee ci mbirum góor jigéen, Yàlla bi muy wax ci xeetu Luut dafa wax ni ñoom li ñuy def faasaxa la ko tuddee. Léegi nag lan mooy faasaxa? Mooy ab ñaawteef. Yàlla bi muy xaraamal dafa xaraamal li nga xam ne moom mooy faasaxa, comme ni mu xaraamalee li nga xam ne moom mooy ni mu xaraamalee faasaxa, tuddee ko faasaxa, ñëw xaraamal ko. Noonu la tuddee njaaloo faasaxa, ñëw xaraamal ko. Maanaam faasaxa ci boppam la Yàlla xaraamal ba pare dafa tuddee lële faasaxa, ñëw tuddee li nga xam ne moom mooy njaaloo faasaxa, bokk ci bàkka ba bokk ci ñaawteef yi. Donc noonu la Yàlla waxee ci Alxuraan. Donc loolu dafa xaraam pour mu leer. Maanaam nit bul ñëw rek ci Alxuraan di ko cokot cokoti, li Alxuraan di wax xamuloo ko, nga ñëw di taxaw di wax ne Alxuraan fan la waxee lii wala fan la waxee lii. Donc loolu problématique la. Léegi man su ma tontoo seen ñaari question yi, dama am benn question bu ma leen di posé yéen ñii aussi, parce que dama jàpp ni bu fekkee dañuy waxtaan, kenn ku ci nekk bu ñëwee bu posé question ñu répondre ko, na bàyyi keneen posé question, moom aussi mu répondre question keneen. Su fekkee ni waxtaan moo ñu ñor, d'accord wala déet? Mën naa continuer bu dee nangul ngeen ma loolu.
Kenn waxul, dañu bañ nga naan dañu bañ nga naan dañ lay yàqal.
Sa temps ba mu jeex.
Yow loolu la ñuy bañ nga naan dañ lay dagg. Yow boobu yaa ngi wax, ñëpp kenn waxul, dañu bañ nga naan dañ laa daggal, dañ lay kenn dañu noppi jël bàyyi nga wax ba doyal.
Li ma wax leer na kay. Su fekkee li ma wax leer na, baax na, comme ça ma continuer.
Yow kay continuer wax ba doyal rek, soo sa temps bu jeexee nga ne jeex na wala boo doyalee doyal naa, kenn du la yàqal bu soobee Yàlla.
Ok waa léegi Léegi li ma leen fi bàyyil moom mooy, bala ma koo fàtte, sama question bi.
Ana fen?
Boo demee ci Tirmizi verset Non, xaar tuuti, waa xaar tuuti nag, waa xaar, daa ci ñëw, damay bañ a fàtte sama question bi.
Ñoo fen de.
Boo demee ci Tirmizi xadis 1071, dañuy wax ni mbugalu bàmmeel la ñuy saxal foofu, di wax ni par exemple nit ki su deewee dañ koy laaj ay question, di ko laaj comme lu ci mel ni téere bi nga gëm. Léegi téere boobu, ba xam téere xadis yi ngeen di wax nii ak yooyu noonu daf ciy bokk, wala buñ la laajee lan ngay wax, téere Alxuraan kese ngay wax? Loolu rek moo nekkoon sama. Léegi buñ ñëwee nag ci seen question, deuxième question bi, li nga xam ni moom mooy fen. Yàlla ci boppam dafa wax ni te maanaam xaw ma ba xam fen moom ci ban côté ngeen ko jàppee fen ba ñëw di wax, parce que fen dafa bëri façon, soit ñu laaj la nga wax lu dul dëgg, wala nga ñëw nekk mythomane quoi, koo xam ne day ñëw di wax ay waxu boppam. Léegi nag ban fen ci boppam ngeen di wax réellement? Moo bëgg a xam loolu.
Comme ça léegi benn bu ci nekk ma ñëw ci. Bu fekkee par exemple di ñëw di wax nii la rek, Yàlla dafa tere ngay wax loo xam ne yow amoo ci xam-xam, loolu Yàlla koo tere ko dem sourate Isra di nga fa fekk. Yàlla aussi par exemple bu fekkee da ngay dañ lay laaj ngay fen, lu ci mel ni témoignage lay doon, Yàlla aussi ci boppam loolu daf koo tere. Même bu fekkee ni sa proche parent ngay waxal, même bu fekkee sa jege ñaare la, même bu fekkee sa papa ak sa yaay, Yàlla nee na loolu daf la koo tere. Donc kon pour man ñaari question yooyu yëpp leer na. Xaw ma nag léegi suma question bu fekkee mën ngeen cee ñëw.
Moustapha, mën naa ñëw wala?
Waaw, bismillah, ça va, mën nga ñëw léegi, ñëwal ci li mu doon jéem a doon tontu.
Wala dëbb dëbbal la lii nee tontu na de. Xam nga ni yéen a wax carrément bañ leen di wax musique, wax leen sàngara ak li ci Yàlla wax yépp, rijsun min amali shaytaan, sobe la, jëfu seytaane la, fajtanibuuhu, moytu leen ko, laallakum tuflihun, na ngeen maa texe. Lépp da ngeen ni araamul ndax yaa baatu araam ñëw fa. Kon yow liñ la demandé mooy nga indi fan la Yàlla waxee ni fen daa araam. Nga indi ay noonu Yàlla ne bu leen, bu leen, déedéet, déedéet, ndax yéen condition araamal da ngeen ni foog baatu araam ñëw ci. Kon bul ñëw fii weddi ak li Yàlla wax sàngara yépp, ñaawte fi noonoo yi muy indi, musiba yi muy indi, mbañeel yi muy indi, dox sa diggante ak julli, dox sa diggante ak tudd Yàlla, neex pare ngeen pour arrêter yépp, nee ngeen araamul ndax baatu araam ñëw ci. Ba pare yow nga ñëw di interpréter sa bopp yow ne Yàlla nee na bu leen nangam rek, kon loolu moo war ne araam na. Te yéen ngeen ni fee moom faw baatu araam ñëw fa.
Bul waxal waxul.
Non, non, dama wax, dama wax rek. Dama la dégg.
Dama fee wax ne dafa araam. Bi may ñëw du loolu laa njëkk a tàmbalee, maanaam non.
Waaw, non, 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 xoolal, xoolal. Non, non, non.
Bi ma ñëwee loolu laa njëkk a leeral, dama ne la baat yooyu doo ñëw Yàlla di wax ne lii dafa
Dama déglu rek, damay wax.
Waaw, mais su paree nga jël sa temps de parole.
Dama la déglu bi ngay wax.
Dama laa wax
bi ngay laaj, damay leen nii.
Bu ma sosal quoi. Non, bu ma sosal aussi quoi.
Solo ma de.
Su paree nga ne ko dala defal ndànk, su paree nga ne ko danga maa sosal nangam ak nangam ak nangam laa wax, il faut qu'on se respecte nag. Bi ngay wax ñëpp noppi di la déglu.
Ma ñëw.
Su paree nga ne ko li nga wax waxuma ko, lii laa wax ak lii ak lii, di nga amaat sa temps de parole, respecté nit ñi tamit.
Lii voilà, man yéen a wax ne baatu araam, foog Yàlla utiliser baatu araam mbir ba soogay araam. Da nga yéen bañ boo di posé ngeen fan la Yàlla waxee nangam daa xaraam. Kon li ñu la posé question mooy yow yaa interprété bu leen ba léegi déggoo bu leen bu leen. Yàlla wax na ni bu leen dugg néeg lu da ngeen sàkku ndigal, ndax ko dugg sàkku ndigal da ngaa def lu xaram. Bu leen dugg ci buntu jaar ci ginnaaw, ndax kon boo duggee jaar ci ginnaaw da ngaa def lu xaram, ndax loolu la ñuy xamee lu xaram. Bu leen, yaa ngi dugg sa bopp de. Kon li ñu laaj mooy ban aaya la Yàlla utilisé ni fen dafa xaram? Fen la mu wax ci sàngara, fajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu xawla zuur, moytu leen xërëm yi, moytu leen wax lu dëgg, moytu leen. Kon bu dee baatu moytu leen ci sàngara tekkul aram, kon moytu leen ci fen tekkul aram, ne moytu leen la Yàlla wax. Kon li ñu la demandé mooy nga indi benn baat bi Yàlla wax ni araam, comme loolu ngeen demandé woon ci sàngara, da leen koy demandé ci baatu fen. Ndax li si Yàlla wax ci sàngara moo gën a pire foofu li Yàlla wax ni bu leen nangam. Sàngara dafa wax cause yi tax sàngara mën a araam, te da ngeen lànk ni araamul. Kon li ñu soxla mooy nga indi ñu baat bi ngeen di demandé yéen ci sàngara, ñu demandé leen ko ci fen fu Yàlla xëy fen daa xaram. Beneen bi ñee nga Yàlla mbugal na xeetu Lut, dañoon def fawaaxis, mais bi Yàlla wax ni wala taqrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila, njaaloo ñaawteef la. Lu mu wax mooy nga ñàkk a takkante. Boo takkantee góor ak jigéen, njaaloo amatu fa. Kon Yàlla bu wax fawaaxis fee, ndax Yàlla moo la wax ni ñàkk a takkante bi la wala même bu takkante amut? Fan la ko Yàlla wax? Kon da ngay indi preuve ni aaye bu Yàlla wax ni góor ak góor bu ñu takkantee aram na, loolu lañ demandé yeneen ñu ko. Kon xeetu Lut dañ doon sëy dëgg, buñ ñëwee Lut am ay gan ñëw di ñëw ci Lut, ndax dañoo ñëw pour takk gan yi? Ndax dañoo ñëw pour takk gan yi wala ñëw pour forcer pour sëy ak ñoom? Ah, ñoo pour forcer ak ñoom, mais ñooñu pour takk gan yi, mais bi malaaka yi ñëwee ci Lut jël jëmmi góor ñoom, ndax ñoo ñëwoon pour takk gan yi? Gan yi dañoo ñëw pour sëy ak ñoom. Est-ce que du loolu la Yàlla di wax fawaaxis foofa? Léegi fekkee dañoo takkante, fan la Yàlla wax ne bu même bu ñu takkantee aram na? Loolu lañ soxla, mais bul interpréter yow, yow da ngaa interpréter. Kon lu ñu soxla ci interprétation mooy fu Yàlla waxee ni góor ak góor bu ñu takkante aram na, jigéen ak jigéen bu ñu takkante aram na. Loolu lañ soxla, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf. Balaa moo ñëw, damaa bëggoon am benn 30 secondes rek, comme ni nga waxee, man moom du ma yàgg, dama ñëw rek recadrer débat bi wala am ay yenn fàttali may def, après ñu joxaat ko kàddu bi, incha Allah.
Maanaam ça veut dire que diine, lépp loo xam ne
Moustapha, jarul nga fiy tëj yi waaye soo ma jox kàddu, man maay débat kii su fekkee
Non. Non, dafa non.
Teg ko, teg ko, teg ko, teg ko.
Ay waxam man.
Non, dama la wàccee. Non, xam nga dëgg rek yaa tax ñuy wax.
Dañ koy teg de.
Non, defal ndànk rek, defal ndànk, parce que lii moo nekkoon base bi.
Dañ koy teg. Dañ koy teg, dañ koy teg.
Non, xaar tuuti rek, du débat bi, man maay débat, man maay débat.
Dañ koy teg.
Mbacke Sakho débat wul.
Waaw, defal Waaw.
Wallahi dañ koy teg.
Kii yóbbu nañ ko Mbacke Sakho mu débat fa yor fa kare 32 pages, man maay débat ak moom.
Wuy ma.
Bu fekkee man ngay wax, man ngay wax ak man.
Wuy ma. Rek Pape Malé, Pape Malé, man waxu man def man ñi nekk suuf tamit damay wax ak ñoom.
Omar, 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 déglu rek, déglu rek.
Non, bëgguma nga dem sa yoon. Voilà, merci. 30 secondes laa jël man, defuma fenn, 30 secondes rek laa jël. 30 secondes yàggul, yoo xam ne man dama la, voilà, merci beaucoup, merci, lay jëlal.
Lépp loo xam ne Maanaam dafa xaraam, Yàlla da koy faram-fàcce ci téere bi.
Daw na.
Mooy li ma wax keroog Cheikh Ahmed bi mu yéegee ci live bi rek, mooy bi muy wax ci ñi nga xam ne dañuy def ay interprétation ngir bëgg xaraamal benn mbir. Ma ne ko interprétation su amee ci mbir rek, xaraam mënta nekk.
Allahu akbar.
Lu xaraam amul interprétation.
Jeex na, Moussa.
Lii la Mbacke sax wax, nee na boo interprété rek kon araam am fa. Moom nag wàcc na, daw na dem yoonam, amul benn problème, bu ko neexee mu daw, mais mënoo ñëw ci live bi ne yow yaay décider nan la ñuy defee suñu live.
Tafa lii La doon bañ a dégg moo tax mu daw, lii la doon bañ a dégg.
Daa daa sañ daa sañ weddi yonentam.
Ñii dañoo dëgguwul, dañoo dëgguwul.
Oustaz, jël ma wax.
Waaw, léegi leer na, yéen ko dégg. Mbacke Sakho ne lépp lu araam.